Sëriñ Ahmed Sougou moom Sëriñ Mama Sougou di seetu sëñ Jéeri ñëw na ne sëñ Baara dawal otoom ba fekk fa sëñ Baara doon jàngi alxuraan. Ne booba wata bariwut, ñu ni lee de lumière yi wata la. Cheikh Mamadou Lamine Baara sa maam yëkkati loxoom teg ci loxol sëñ Baara moom sëñ Fallu, ñaanal ko ni ko tëf, ni ko damay bëgg a tukki, tukki bu yàgg ma bëgg laa ñaanal. Nee na gisaatuma ko. Kon bu sëñ bi ne yaay wax ci turu bokk yi, yaa war a wax bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Xam naa kàddu gi sax daf ñu bett, duñ ko mën a gànt, waaye Serigne Cheikh Thioro mi moom moo war a jël kàddu gi. Maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi daje yépp, di jiital ci nuyoo boobu Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te ànd ak wér, ba lépp loo xam ne waajuram yu tedd yi ko jiitu woon ak magam yu tedd yi ko jiitu woon fu ñu bëggoon a yegg mu yegg fa ba yeggale wàllam. Wante nuyoo boobu nag dama koy jox suñu waajur wi di Serigne Bassirou, mu jox ko nuyoo bi ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoo fi toog. Di ko sant bu baax moom Serigne Bassirou, ndaxte jitaayam bi léegi ñoo ngi nuyoo, ma laaj ko ni ko kañ nga fi ñëw, mu ne ci suba ba léegi maa ngi fi. Am na ñoo xam ne ku ñu àndal boo leen wonee ginnaaw rek amatuñ ci yow soxla, amatuñ soxla ci sa njaboot, te loolu delu la, ndax du ci jitaay bii rek nga ci daawoo. Fi nga ñi nga jaar ñëpp ñu doon say kilifa, ñu wóolu la, liggéey loola, bañ la wonee ginnaaw seeni njaboot, tey jii nga gën a bëgg seeni njaboot ci ba ñu teew. Te man su ma ko dund naa ko, su ma ko waxee rek ku ko dégg di nga war a xam ni dëgg la, ndax dund naa ko. Bi ko ñaareel mooy ñi koy dégg fekke nañ ko, ñu ngi yor seeni bët di xool di ko gis. Kon sëriñ Bassirou, ñoo ngi lay sant te di la ñaanal ci sa taxawaay bu rafet bii, ndax kat lii du lu yomb ci surtout suñ jamono ji nu nekk, jamono ji nu nekk façon bii ngay taxawee du façon bu yomb. Kon nag ñoo ngi lay ñaan Yàlla mu kàttanal la te dëgëral la. Di nuyu sëriñ Moustapha ak mboolem njabootu Alaaji Baara, góor ak jigéen, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo sëriñ Moustapha, dinaa ci ñëwaat. Di nuyu sëriñ, di nuyu Cheikh Abdou ak Dame Diop, ñoom ñi nga xam ne ñoom la fi président yebal, di leen yóbbanti nuyoo itam ci ñoom. Di nuyoo Cheikh Abdou Mbacke ak mboolem ñi ak sëriñ Fallou mi fi jóge léegi, ak mboolem kilifa yi nga xam dañ fee toog, bu ñu ko limee danañu juum. Jàngkat yeeg ñëpp bàyyiwuñ kenn, ndax kuy wax ci turu bokk yi war ngaa nuyu ñi ngay wax ci seeni tur. Kon maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Du gudd nag, kàddu yi jëkk ci Alaaji Baara laa koy tàmbalee. Dafa am pour wax yaatu Alaaji Baara, pour wax kowe gu mu koweel doomu aadama, mi ngi ko tàmbalee mën naa wax ci guy mbind, ndax guy mbind bu ma juumul la fa ëpp ci ay tali, ëpp fa ci ay làmp, Alaaji Baara ko fa def. Te bi mu nee salaamaaleykum ñaari weer yi yaakaar naa xaw ma ñetti weer yi ba mu data mat, lu ci ëpp def na ko fa. Lim def ci dëkk bii, ku xool, ku yor say bët di xool di nga ko gis, ku yor say tànk di doxit di nga ci dox. Te defe naa ñu bari mën nañ seede fii loolu. Dafa am benn bis, am benn daayira bu jóge Gànjool boo xam ne ci man lañ aju, ma wax leen ni leen ku fi neel sëñ Tuubaa di leen ko defal nangam ak nangam, ñu lijjanti loola ba mu dajee, ñu ñëw. Bañ ñëwee am kuñ ma ne diw lañ lay booleel, moom ngay jox matériel li ngay joxe, moom nga koy jox xaalis bi ngay joxe itam moom nga koy jox. Bañ ma ko waxee may leen déet, man loolu duma ko def, nañ ma waa na sëñ bi yëg rek ni maa ngi fi, waaye man des kenn ma booleeg kenn, nañ sëñ bi, ndax du sëñ bee ma booleeg kooku noonu, yéen a ma bëgg a booleeg moom, waaye na ma sëñ bi yëg. Bi ko Alaaji Baara yëgee dafa wax ne nañ ko yóbbu fa ñu siyaaree mu toog, te bu fa keneen dugg moom dong moom ñi mu àndal nañ fa dugg. Bi nga xamee ne Yàlla dogal na mu génn ba toog, daf ne ma ñaari weer xaw ma ñetti weer la wax de, ni maa ngi ko toog génnu ma, daal ni mboolem ko fi toog na xam ne sa jëmm ji ak ñii nga womat ba indi leen ci man moo ma tax a génn, bàyyi koo gi nga bàyyi koo ci sëñ Baara moo ma tax a génn, waaye ñaari weer wala lépp ñetti weer a gi nii génnu ma. Te loolu jot naa cër la boo xam ne boobu noonu mu ko joxe woon guy mbind, joxe ko sëñ Baara, Lam ko koy tudde yépp noonu la ko joxe njabootu sëñ Touba yépp, noonu la ko joxe seexi sëñ Touba yépp, noonu la ko joxe lépp lu ñu tudd mu aju ci sëñ Touba. Beneen bi ci topp mooy sëñ Moustapha mi, mën naa seere lu bari ci moom, ndax jot naa ni nit koo xam ne lu jege 20 yoon ànd ngeen ko wàcc Médine di xëy di julli ji, bokk benn néeg di xëy di bis bu ne ngeen julli ji juróomi yoon ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dikkaat seen biir néeg ba seen juróom-ñetti fan mat, ngeen jaar biiru Ali armal fa, dugg Màkka, dem Taneem, jóge fa dem jàkka Aysa, dem tawaaf, daw Safa ak Marwa, naan sam-sam, dellu toog. Bisub juróom-ñetteel ba ngeen jóge fa dem Munaa, dem Arafat, dem Musdalifa, sànni jamra, ñëwaat ci Kaaba gi, daw Safa ak Marwa, sangu, delluwaat Munaa, dawaat delluwaat Munaa, sànniwaat suñ ñaari jamra, àndaat dikkaat, duggaat avion ba wàcc Yoof gi. Def nañ ko plus de 20 fois mën naa wax wala lu ko jege. Kon kuy xam nit war nga ko xam. Te ni mel fii ci Sénégal, mel ko ci ëttam bii, noonu la mel ca Kaaba ga fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noonu la mel ca Médine, noonu la mel ca Munaa, noonu la mel ca Arafat, noonu la mel ca Musdalifa. Ni mel fii rek, bu sukkee ci dab feek loxo ya bëriwut ba di ko taqal du kontaan. Te am na ñoo xam ne astaaba lañ leen di tegal, tegal leen kuddu, tegal leen ay kalaw kalaw nangam ak nangam yu mel, waaye ñooñu du sëñ Moustapha mii. Dafa jël njabootu Sëriñ Touba gi ñu gënal ko boppam, mu jël taalibe yi ñu gënal ko boppam. Te itam nag dëggu nag li gën a am solo nag ci nit ak noo mën a mel ci àdduna te dëggoo woo doo dara, doo dara. Te ak dëggoo moom loolu moom ñëpp xam na ko. Comme doon ku ne koy wax bari sëñ Moustapha nangam ak da nga xam ne moom lam gëm la la ciy wax. Sab dayo wala sa ndomb ak tànk wala sab jitaay wala sa lenn du tax mu wax la loo xam ne bokkut ak lim gëm. Ñun moom loolu bokk na ci li nga xam ne daf ñoo boole. Kon bu wootee ñu ñëw fii mu jël kàddu jox ñu ko ci turu bokk yi, loolu dundal, loolu mooy dundal mbokk. Waaye loolu mooy dundal mbokk. Waaye yii xew moom du dundalu mbokk. Yii xew léegi ku def fukk yu baax nga ne miig, bu juumee ba def benn bu bon, benn boobee boo muytul sax yóbbu ko ca rajo yo mbaa ca feneen, loolu du bokk. Te loolu moo yaatu lool. Bokk ak nit ndey ak baay wala nga bokk ak nit benn baay, ñu naan la aras ngay fanaan yi di ko tagg di ko wax lu bon, bu ñuy génn di la ko waxaat yow te loolu bokk na ci li xew léegi. Te loolu yépp ñàkk a dëggu donc mooy li ko indi, ak yàkkamti yegg fi nga jëm te Yàlla yóbboogu la fa. Nit bu amee 4 weer ci biirum ndeyam la ñu bind léppam, ndox mam liitari ndox yi mu war a naan, danki ceeb yami lekk, noy yami noy, la mi dox, lépp dara du ci jaas, amul lenn nag lu ko mën a yokk dara tous. Te bis bii nu teew tey di ñaanal Alaaji, ku yaakaar ne jomb na la da ngay nax sa bopp. Ak loo rëy rëy bis sa bis bii dana ñëw. Ndax mbër la moo xam ne ku mas a yanu, ku mas a bëreel daan na la, ndax day fadd, day laxu, day mbëkk, day lu nekk lay def. Ku mas a bëreel rek daan na la. Waaw. Te tey nag ku mus juddu rek na nga xam dana bëreeg yow. Làmb ji moom ku mus juddu xamal ne ci nga bokk. Combat bi amul exception. Te itam munoo teemu daan la it nag. Te bis boobu munoo koo raw itam nag. Kon ñu bàyyi ko xel bu baax. Te bàyyi ko xel mooy jël suñu tànk teg ko ci siraatal mustaqima, sax ci jaamu Yàlla, sax ci liggéey. Waaw. Kon loolu liñ ca mën a musal mooy ñu jël suñu tànk teg ko ci siraatal mustaqima, boole suñu bopp, nangoo liggéey, di lekk lu lew, di jaamu Yàlla, tey déglu ndigal. Ndax Sëriñ Tuubaa kat lépp lu mu am ragal Yàlla ak ko may. Boo ragalee Yàlla, gaynde sax bu daje woon ak yow ci mbedd dalay daw yow. Kon nag ragal Yàlla ci la lépp nekk. Kiimaan yi ñuy wax ci Sëriñ Tuubaa ci géej gi yépp ragal Yàlla moo ko ko may. Kon nag kum doon ku nekk boo ko joxee sa bopp te yaakaar ci moom dara, war nga jël sa tànk teg ko fi nga ko tegoon. Foofu mooy siraatal mustaqim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Mbakke,